Kan moo mosul dem mairie wala tribunal ngir wuti kayitu juddu wala casier judiciaire wala yeneen yu ni mel, rang fa ba sonn, perte fa temps bu bëri? Est-ce que xam nga ni document yooyu yëpp waroon nañ ko mun a am ci ñetti clic rek, te sax duñ bouger ci kër gi ñu nekk? Alors, dal leen ak jàmm ci seen podcast Wolof Tech, saison bii nga xamante ni moom la ñu jagleel New Deal technologique. Épisode bi nag ñu fas yéene waxtaanee digitalisation des services publics, maanaam fexe ba kayit yi nga xamante ni ñu ngi koy lijjanti ci administration yi, maanaam ci bureau yi, ñu yombal ko, gaawal ko, jaarale ko nag ci xarala yu bees. Lii nag moo nekk ñaareelu banqaasu New Deal technologique. Alors abonné wu ci chaîne bi, partagé vidéo bi, ma ñëw ak yéen ci épisode 2 bi. Alors, état mooy ki nga xamante ni moo ñu jox carte d'identité yi ñuy jëfandikoo pour identifier ñu. Donc bépp document buñ soxlawaat te mu war a jóge ci état, est-ce que jar na ñuy joxewaat ay photocopie carte d'identité? Alors pour saafara loolu yépp nag, il faut que ñu lëkkale service yi nga xamante ni ñoo nekk ci administration yépp bañ mun a di weccoo ay information pour dëggal identité ki nga xamante ni moom mooy wut kayit. Su lëkkaloo yooyu amee ba nga xamante ni weccoo information yemb na, su boobaa nag dinañu mun a am benn site wala benn plateforme wala benn bërëb boo xamante ni danañ fa mun a dem ngir wut li nga xamante ni mooy kayit bi ñu soxla par rapport ak administration bi ñu ko bëgg wutee. Alors plateforme boobu nag day dajale service yi nekk Sénégal yépp nga xamante ni moo xam muy wut bulletin de naissance, moo xam muy ci wàllum santé, moo xam muy ci wàllum éducation. Plateforme boobu daal maanaam dina dajale bépp service administration publique ba nga xamante ni yow soo bëggee benn kayit di nga fa mun a ñëw pour wut ko ci nu mu gën a gaawee, mais aussi ci nu mu gën a wóoree, te doo bouger, doo dem fenn. Alors mun nga ko utiliser aussi ci sa téléphone ak sa téléphone wala ak sa ordinateur. Et loolu je pense que innovation bu mag la te bokk na ci li nga xamante ni moom la New Deal technologique bi bëgg indi. Alors loolu yëpp nag suñ ko réussir ak New Deal technologique bi, dina tax ñu wàññi bu baax a baax a baax ni ñuy jëfandikoo kayit yi ci bureau yi, maanaam ci administration bi. Mais tamit dina tax ñu def économie bu mag, parce que kayit yooyu xaalis lay jar, donc dinañu mën a économiser xaalis bu bari. Waaye nag li nga xamante ni bëggoon naa ko ci laaj mooy suñu demee ba digitaliser service administration yëpp ba nga xamante dañuy utiliser xarala yu bees yi ngir mën a ut ay kayit, sama nijaay bi nga xamante ni moom mu ngi nekk ci àll ba fa sori, amul courant, amaana sax amul internet, naka lañ mën a def ba kooku noonu ñu mun ko fexe ba mu bénéficier wu ci innovation bi nii? Alors wax ma lan nga ci xalaat ci commentaire yi, abonné wu ci vidéo, abonné wu ci chaîne bi ba nga xamante ni yeneen épisode yi di ñëwaat ci podcast Wolof Tech di ci mën a jot. Merci beaucoup et à la prochaine.